Orai bai mote, orai bai ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Orai bai mote.
Càmmoñ bi Xums, ñëpp xam ko ci commune de Richard Toll, mais particulièrement ñëpp xam nañ ko ci ASC Golangar. Keneen ki ci des di Abdou Ndiaye, le grand artiste également, ñëpp xam nañ ko ci Richard Toll, particulièrement ci biir quartier bi également. Donc ñoom ñaar ñii tey ñoom ñoo yor comité supporter yi. Donc moo tax ñu woo leen fii pour bëgg waxtaan ak yéen. D'abord ñu bàyyi leen, Xums, Abdou Ndiaye, ngeen joxe seen premier mot d'abord.
Waaw, asalaamaaleykum waa Golangar TV, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ni ñun ren incha Allah dañoo mobiliser wu, indi mobilisation bu et cetera. Ah, kii mooy Abdou Ndiaye, sama secrétaire, man maay président supporter, moom mooy sama adjoint. Kon yaakaar naa ne instant yi ñu toll nii dañu nekk pour pare li nga xam ne mooy nawetaanu zone 2. Te ñun Golangar rek moo nu ñor. Te ren dañu fas yéene indi spectacle bi nga xamante ni bu mucc ayib, spectacle boo xam ne stade bi ñëpp daañu ko rafetlu, ñëpp daañu ci kontaan. Ah, ñu ñëw nag avec une plateforme boo xamante ni ay secret yu bëri mi ngi ci biir yoo xam ne gars yi xamaguñ ko. Te jël nañ décision pour bëgg a travailler lépp pour tous les joueurs et tous les dirigeants, tous les supporters et tous les jeunes de Khouma Thiarène. Yaakaar naa ni ci loolu la ñu fas yéene dox, ci la ñuy wéy incha Allah. Moo tax tey ñu pare ànd ak sunu équipe ci entraînement bi.
Abdou Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Golangar TV. Ah, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal Baye Sousa, di kontaan si initiative bi, di kontaan aussi si sama président Koumsa, nga xam ne bu mu jiitee affaire ba léegi dara ñaawul, lépp a ngi nice. Golangar moom ñun ñëpp xam ne ni famille nañu aussi, bëgg-bëgg moo ñu fi bàyyi, parce que fayuñu kenn, amuñu kenn ku ñuy neexal, lépp bëgg-bëgg la. Te donc ren suñu objectif du sax nawetaan bi, ñun bu nawetaan nañ bëgg a yem, bëgg nañu dem départemental, bëgg nañu dem régional, bëgg nañu dem sax national. Te Yàlla mooy maye, Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla mottali yéene bi. Te aussi xol yi ànd nekk benn, ñu xam ni aussi ASC bi dëkk bi moo woote, te bu dëkk bi wootee ñun ñëpp dañu war a boole xol yi nekk benn, ñëw ñu liggéey ndox ensemble. Amul xaar ma Yàlla, amul Xumsa, amul Ousa, amul dara. Man amul Xumsa mooy président, amul dara. Man damay ñëw takk fasu, ñëw laxasaayu ba dëgër, ànd ak ASC bi, xam ne ASC bi sama ASC la. Bu baaxee ñun la, bu banee ñun la, parce que ñun ñoo yor ASC bi ëllëg. L'avenir est devant nous, te ASC bi soxla nañu. Bu ñu soxla dañuy bàyyi lépp lu ñuy def, ñoo jàpp si. Di bëgg bu baax, di kontaan, di wax lii tamit na gën a wéy, xam nga, na gën a continuer, parce que doon nañ si waxtaan. Man yii daf may neex, man yii bëgg naa ko trop. Waaw, yal na Yàlla def jàmm daal, bëgg naa bu baax.
Merci encore une fois. Ñi ñooy waa comité supporter yi. Donc Xums, Abdou Ndiaye, le président son adjoint, et di kontaan bu baax si seen intervention d'abord également. Donc di leen jaajëfal, di leen wax rek ngeen wax dernier mot bi, lan ngeen di wax population Khouma Thiarène?
Ngeen nu may dara.
Waaw, population bi li leen di wax, nañu mobiliser ñun ñëpp, ñu dooleel suñu équipe, jàppale suñu équipe. Bu ñu ñëwee si stade bi nag, ñu def non violence, ñu supporter, kaf fooree, gagné, jël suñu ay joueurs dem ñibbi, yëngal suñu koñ. Loolu moo ñu ñor.
Ndiaye, fan nga toll si hymne Golangar bi?
Waaw, hymne bi ñu ngi si, daa leen ko may en exclusivité. Après daañu ko jox saa waay mu teg ko. Nga xam naa duñ ko def tey nag, mais daañu leen ko jox après. Non, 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 dañ koy nëbb parce que kanam man leen rek laay lancé comme appel jeunesse su Thiarène, maanaam ñun ñëpp ñu génn, ñu xam ni équipe bi moo ñu soxla. Nañu bàyyi jaay taar bi, ñëw sañse, ñëw taxaw, mooy loolu quoi, du amul sens. Parce que dama gëm ni waa Kadiar nu ñuy supporté, waa Renaissance nu ñuy supporté, dàqale wuñ ñu ko, parce que ambiance bi fii la sampataatam biir Thiarène. Kon donc ñun ñëpp dañu war a ñëw ambiance mu neex quoi, yëngal ba équipe bi xam ne kat am nañu ay jeunes yu dynamique, ay jeunes yu taxaw pour yëngal. Na ñëpp génn, ñu bàyyi affaire boobu noonu, ñëw ànd ak équipe bi, ñu nekk si ginnaaw équipe bi, yëngal mu neex. Incha Allahu rabbi, Yàlla duñu may ndam.
Léegi dañu bëgg nga lancer benn appel, maanaam ñëpp, képp koo xamante ni mi ngi utiliser smartphone rek wala réseaux sociaux yi, mu jéem a abonné si chaîne bi YouTube. Am na YouTube, am na TikTok. Bu tapé Golangar TV rek, après mu laal j'aime bi, abonné foofu noonu, lépp bépp information bu ñu dugal rek moom dina si jot.
Waa, di wax gars yëpp, ah, nañu abonné ci chaîne bi. Ah, am na YouTube Golangar TV. Boo duggee YouTube, boo tapé Golangar TV, di nga gis chaîne bi. Boo duggee TikTok aussi di nga ko fi gis. Ñun dinañu gën a def ay émissions yi nga xamante ni Am na page Facebook aussi.
Am na page Facebook. Te ren match yi dafay daw direct, incha Allah.
Nañu Jamais ñun ñëpp ñu abonné, lépp lu fa am comme information ci Golangar TV di nga si jot, incha Allah rabbi. Te am na yeneen yu bees tax yu ni waaj a andi, incha Allah.
Golangar ca kaw ca kanam, day dëgër rek, fii lay xoyom xoyom.
Forever. Merci.